Pagaay dolli ma, Pagaay dolli ma, Pagaay dolli ma. Ndeysaan.
Nañ dugg
Doomu Dangu mooy tuus su paree Thiatou Yoff. Thiatou Yoff a ngi noonu. Ba nga taxaw noonu, nga taxaw noonu bu jiital. Ndeysaan, Ama Baldé nekk noonu ci biir géew bi. Alburax am nga ndam. Alburax.
Maa la ko wax.
Waay waay, Baye Ala Ndiaye waay. Alburax am nga ndam.
Ci biir géew bi, Sokh bu Ndaw, Sokh bu Ndaw ak Mbacke Faye.
Ñoxo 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 ñoxo.
Ci biir géew bi.
Abou Ndour moo ngi muuñ. Abou Ndour a ngi muuñ.
Alaaji Iba, maa ngi lay ziar.
Abou Ndour, loo gis?
Mais Iba, Ama Baldé bii tey du neex a daan.
Ah.
Ay jënd ku jógal.
Ama Baldé du neex a daan parce que waa indi na li mbër di indi si événement bu mag.
Du neex a daan. Waaw. Dëgg la.
Waaw, boo ko xoolee xam ne liggéey na déjà.
Waaw.
Loolu moom ñi ko gis ñëpp avant gis nañ ne il avait fondu et tout, mais ni mu ñëwee tey.
Waaw.
Xam nga ne Ama Baldé tey ñëw na daal.
Dëgg la.
Waaw, ñëw na, waaw.
Jërëjëf Abou. Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ngi noonu. Baye ak Aziz a ngi noonu. Ndeysaan.
Thiatou Yoff mooy tuus.
Ay ca Thiatou Yoff.
Su paree Lac Rose mooy tuus.
Pagaay waay.
Maa la ko wax.
Lu mu tëggul neexul.
Ay ca tuus.
Thiatou Yoff mooy tuus. Bu paree Lac Rose mooy tuus.
Ndeysaan. L'histoire retiendra ce dimanche 16 février 2025. Ouais, pep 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 pep.
Ajaratu Ndiku Cuun.
Ndeysaan. L'histoire.
Retiendra ce dimanche 16 février